Ñu fexe ba équipe boobu ñu jël leen, raxas leen bañ set, sànni leen fële.
Daa mënul nekk.
Mënul nekk.
Sa diggante 4 mois mënoo.
Mënul nekk ci 4 mois.
Administration dafa yaatu.
Boo bëgg a wax tamit da nga bëgg ay ruube nit ñi rek.
Ma ne ko administration dafa yaatu de.
Mais loolu ñi amul xel sax, ñi loolu xelum nag sax xam nañu loolu mënul nekk.
C'est ça de.
Na juddu tey, naa ko ji tey, mu sax tey, ma lekk ko tey.
Ah, mënul nekk.
C'est pas possible.
Looloo tax parfois sax damay faral di ko wax naan ay bon, peut-être d'ici 5 ans tout le problème du Sénégal mënuñu koo régler, mais au moins bu ñu teg jalon yoo xamante ni les générations futures, révolution bi li taxoon ñu mëne ko du nekk loo xamante ni
Ah oui. Ah oui.
Luy affecté ñi fi nekk présentement.
voilà. Waaw, moom laa ma ne si 5 ans yi, ndax Sénégal bul fàtte que ni un système vieux de plus de 60 ans moo fi jógee. Et bu ñu waxee système bi aussi, c'est au-delà même des faits et gestes, ñun doomi aadama yi ci lan. Donc même bu fekkee ni fekk 5 ans yi problème yëpp réglé wul sax, mais ñu teg ay jéego yoo xamante ni génération future yi, mu nekk sunu doom yi wala sunu sët yi, ñoom dinañ jëriñoo mbir yi ba nga xamante ni buñ dee toog di leen nettali wala ñeneen ñi di leen nettali li seen maam yi dajoon ngir ñoom ñu am lii tey, mu nekk mbégte si ñoom. Donc voilà.
D'accord, ça va, très rapidement ci question bi ma la posé woon, ñu eggale ko tey, jeex, yëkkati jotaay bi seetaan Ousmane Sonko.
Et Fatou Mbodj, ñun gisuñu Pape Moussa de, Pape Moussa dem na, benn internet moo koy laaj.
Non, waayam la.
Ma bëggoon
Maa moom ñoo bokk fan sax ba ñun Pape Moussa daf
Mais tamit ñiy seetaan tamit ñu ngi leen di ñaan quoi, parce que am na yoo xamante ni wala ngeen koy bloqué.
Comme
D'accord.
Ak ñii.
Waaw.
Non, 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 non,
Non,
Damaa ñaan, am naa ci plein droit.
Déjà man maa ngi
Waaw, da may bàyyi, man am naa sañ-sañ boobu.
J'ai la possibilité.
Ça Ça du yow, du soxna sii, du kii.
Waay.
Am naa sañ-sañu ñi may waxal ay boroomi xel lañ. Comme man sañ naa leen ñaan.
Non imam, même bu dul loolu sax, parce que moom au delà de kii nekk fii ni topp sànq ba tey di saaga, am na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ñëw di seetaan te danoo bëgg teggin.
Ñu ngi suivre, mais kooku tamit Delloo si waat xelam.
C'est ça.
Déjà man déjà man maa ngi suivre.
Xam nga ku tudd Xaadim. Ku tuddee, non, xaaral tuuti.
Waaw.
Man ku tudd Xaadim ba ma ko mos a wax benn ku tudd Xaadim wala nangam war nga rus. Wala nga changer sa profil.
Waay waay.
Man loolu naqariwu ma de.
Dindi tur bi, C'est ça.
Le fait que nit tudd Xaadim di ma saaga, loolu ma Maanaam pas di ma saaga mais di saaga.
Waaw.
Déjà man maa ngi suivre commentaire yi.
Looloo ma naqari. Mais loolu da nga koy bàyyi ak Sëñ Touba.
Dafa bloqué.
Déjà bokkul ci respect.
Ci la bokk. Ma ne.
Bokkul aussi ci yar ak teggin.
Dëgg la, dëgg la.
Déjà nit buy wax bu la Mais nga joxe sa idée.
Ku ne la nga am ngay joxe. Ku ne la nga am ngay joxe.
C'est ça.
Ku ne
Boo nee imam d'accord ma ci li nga wax wala soxna Mat d'accord ma ci li nga wax.
Mais indil argument
Mais wax, indil argument nga bind teg. Soo bindee danañ ko lire.
Dañ ko lire, d'accord.
Mais di dagg saaga ndey yooyu dafa rafetul.
Ma ne ku ne la nga am ngay joxe.
Waaw, loolu
Dafa rafetul. Gis nga benn kilifa daf ma ko mos a wax.
Loolu li
Ne ma gis nga dañ ma saaga ma mer. Ma mer boobu laa gëj a mer, ça fait presque 10 ans boobu laa gëj a mer ci saaga.
Ndeysaan.
Xam nga lu mu ma wax? Dafa joxoñ baaraamam ne ma ñaata baaraam laa la joxoñ? Ma ne ko benn. Mu ne ma ñaata baaraam nga bank? Ma ne ko ñett. Mu ne ma nga daggal ma saaga, ñetti baaraam dellu si na ci yow. Tontu la.
Ah, waaw.
Bon.
Xam nga naaru mauritanien yi sax mos nga yow war nga leen a xam, miin nga leen avant ñuy am problème mu kata bi fi amoon. Mais naar doo ko romb saaga ko wala nga ne ko naar yaa forox ba mu wax la leen, xam nga lu mu lay wax? Ak yow. Ak yow tontu du forox.
Ah, ñoom ak yow rek lañ déggoon.
Ak yow naar yaa forox, mu ne wallaay ak yow.
Bon.
Doo xeex ak moom.
C'est ça de.
Parce que lan ko wax loola la la delloo.
Imam.
Ki nga xamante ni nag da nga jàkkaarloo moom, ku respecté sa ndey, respecté sa baay, doo jàkkaarloog saa mii. Xam naa ne moom jàkkaarloog moom di ko saaga moom ñemuñ ko. Ak noo mënti toll, man xam naa ci moom dara.
Xam nga
Waaye doo toll ci sa ruq jël sa ni ñu ko tuddeeti, sa téléphone wala sa clavier di saaga, parce que am na loo xamante ni du ci du saa da koy bañ. Mais daf koy xaw a distober parce que dañ ko yar. Xam nga ne ni wellu dagg saaga jëmale ci moom, moom bu amoon benn allure pour bégal la. Mais am na lu muy métti ci xolam parce que da ngaa tudd Xaadim. Bàyyi ma eggale rek.
Xaadim ki
Da nga tudd Xaadim ba pare. Seexul Xaadim di sëriñam. Yow nga dagg saaga. Wala sa profil. Loolu nga def. Du ma ne sa Xaadim nga tudd, da nga ci def sa profil. Mais nekkul lu rafet. Beneen bi ci des, dana am lu ko tuuse parce que xam na ni yow gite nga bu ngeen face à face Doo ko ni sax sa kii bi dafa rouge.
Doo ko saaga.
Sa cravate bi dafa rouge wala sa kii bi dafa vert. Loolu nag day damm moral.
Xam nga Imam, tey xoolal moral boobu.
Dama jàpp ni kenn ku ne ni noonu ngay
Loolu daf may réconforter, day wane ne maa ngi ci li ma war a nekk. Ndax ki mu war a naqari la naqari.
Rafetul.
Beneen bi, nit taxaw na fii daanaka xaw maa saaga ne ma boo génnee bu ma la nee jonkanal nga jonkan te da nga fa def lu nangam ak nangam. Pourtant yaa ko xool sama débat, xam nga ma ko wax.
Ñaari jigéen a fi nekk, ñii mënuñoo àtte. Suñ génnee danaa la may occasion bi. Est-ce que gis nga na ma lijjantee ko? Pourtant dañoo pare, fii la toog di ko imaam di waxee. Pendant 20 minutes jigéen ñi ñoo ma mujj ne ma: "Yow xanaa da ngaa taxaw ci bitti boobu ba léegi, waa ji génnul, mi ngi téléphoné rek." Xam nga loolu mooy wax loo mënul. Beneen mooy Yàlla tàggat nañu, suñ Borom dimbale nañu, am nañ fu ñu jaar ba nga xam ne man boo ma saaga Sama yaay nit la, sa yaay di nit.
Day tax sa xol bi, waaw.
Bu sa yaay manqué wut, li sama yaay am yëpp sa ndey am na ko. Pour wax la rek, boo ko tuddee rek li sa yaay kii nga tudd, moo tax jarul metti. Moo tax yooyu moom du ma metti.
Ma ne ko ma ne ko danoo jarul di attardé wu sax.
Mais li imaam di wax ma naan la déedéet, mais loolu Ci naqari le fait que muy tudde woon Xaadim, bu fekkee ne tuddul Xaadim nag di ko def noonu, ah, tiital naa ko.
Tooñ na ñaari yoon.
Tiital naa ko.
D'accord, très rapidement. Mati Sarr, arrestation bu Karim Xrum Xaax devant l'ambassade de l'Ukraine.
Waa léegi xam nga question de souveraineté dafa am. Maanaam réew mu nekk am yaa moom sa bopp. Waaye léegi guerru Russie ak Ukraine. Man de foog naa ni ñun buñ doon danoo jóg rek ne dañuy lijjanti, surtout koo xamante ni yow nee nga boo sañoon sax réew mi nekk réewum charia. Boo jógoon pour xeex, xanaa la Palestine doo topp di dund chaque jour ndax Israël, loolu nga war a njëkk a lijjanti, loolu nga war a xeexal. Waaye guerru Russie ak Ukraine, lu ci yoonu Sénégal? Nan waxante dëgg tamit.
Waane rek.
Maanaam les pays de l'OTAN ñu ngi fii nii, ah, Europe mu ngi fi, Amérique mu ngi fi. Yow Sénégal bi nga xamante ni waxuma la bombe à hydrogène yi xew, mais yow bombe atomique ba nu dóoroon Hiroshima ak Nagasaki, c'est deuxième guerre mondiale bi, buñ la ko dóoroon sax nga nekk pënd. Nga taxaw fii nii nga ba da ngay dugg lu soo ne. En fait parfois day baax ñuy bañ di tromper wu de cible, c'est-à-dire que xool nga xool amoo loo mën a wax wala loo mën a attaquer wala si loo mën a wax ci réew mi rek, ngeen a xaaral ma internationaliser sama combat, jublu ji ci loo xamante ni vraiment vraiment wax dëgg Yàlla, dëkk boo gis am na ay militaires, am na ay paramilitaires. Nan bàyyi di dugg ci loo xamante ni sunu yoon nekku ci. On a assez de problème. Bu dee Karim dafa bëgg lu mu lijjanti rek, y a pas mal de Sénégalais yoo xamante ne actuellement nii ñu ngi feebar, bëgg a faju, mënuñu faju. Moom am na influence ndax am na ñu koy suivre, am na ñoo xam ne tey bu toogoon di wax ci seeni problème yoo xamante ni ay problèmes sociaux la, mi jafe-jafe àdduna yoo xam ne ñu ngi koy dund fii ne te nekk ay Sénégalais, xëy na dina am influence boo xamante ni loolu dina mën a régler wu, mu nekk un pas de plus pour moom. Mais daal ay nekk fii nii di lijjanti guerre Ukraine ak Russie, donte nag man je suis pas d'accord pour son arrestation, ndax man dama ne nu mu tudd, waaw, bàyyi nañ leen depuis démb sax. Gars ñi ñoo ci topp defa coow nii rek, parce que dama ne doom doo dama jàpp que ni doomi aadama si boppam, réew boo xeexee ba mu ba li nga ci bëgg nga am ko, li ci des mooy soit nga accompagner wa ilaa nga ne man bu la neexee nga ne man maandu naa ndax sama combat de principe laa doon ma ne la toog xaar, nga xaar nag benn musiba wala loo xamante ni yaa ngi ko doon xaar te antuwul. Bu amee, su ko defee, bu la neexee nga taxaw nga ne man lii dama ko doon bañ daaw ak daaw géej, donc duma ko nangu ren. Mais xool koo xamante ni daal yow daal il faut daal noo def rek nga ne faw ma dugg kaso, c'est-à-dire que non non, en fait qu'on se dise la vérité. Et maa ngi gis patriote yi di ko tooñ naan ko ay événement ngay bañ parce que da ngay bañ joxe dépense, moo tax noo def di nga def lu la arrêté. Mais au fait Karim daal man c'est nu mu tudd, c'est man maa koy ñaan solennellement, man dama koy ñaan ndax sama góor la. Dama koy ñaan daal franchement, wax dëgg Yàlla, ay combat de principe am na te dëkk bii ni bëri na loo xamante ni war na ko fee mën a lijjanti. Mais lu jëm ci Russie ak Ukraine moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu muusa ko waane, mënuñu muusa ko waa non non, c'est peine perdue. Mi lettre bii ñuy dem déposer ak beneen motion, mënuñu muusa ko waane ba influencer Sénégal muy wax ci loo xamante ni maîtriser wu ko wala loo xamante ni yoonam newu ci. Te nous on est des musulmans à 90 % Sénégal bi nii. Donc su fekkoon ni dañuy def soutien dëggantaan, je pense que Palestine moo ko gën a mérito Ukraine ak Russie bi nga xamante ni combat la boo xam ni ça fait plus de 2 ans mu ngi exister, te dëkk yu nu ëpp ay armes, ëpp ñu équipement, ñoom ñoo ci maandu. Ñun ñu nga xamante ni buñ ñu nee nii buñ fi taxoo rek ñu seey, ñu ne ñun dañ ciy dugg, ah, nan arrêté tamit.
En tout cas de Ousmane Sonko tontu na la nouvelle opposition.
Waaw, loolu moom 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 gën a bégloo ci débat bi sax.
Nee na nee na ñi fi Nee na ñi fi nekkoon di cëppi cëppi ni mu ne amatuma jotu politique, man ak ñoom xamante nañu.
Ku wax loolu?
Wax na ko léegi, wax na ko léegi.
Waaw.
La nouvelle
Mais liñ ciy dolli ci soxna Mati li mu wax, xaj na lee dafa demoon pour jébbal benn lettre moom kii nu ñu koy tuddee ci Moom Abdou Karim.
Abdou Karim.
Te yaakaar naa ni Ambassade bu Ukraine la de.
Ukraine waay.
Li taxoon mu dem ci mooy bi ñu bombardé Mali ba am ñu fa dee. Ambassadeur bi daf doon jubilé. Loolu nag.